Salaamaaleykum les gars, salaamaaleykum la mifa, maa ngi leen di siyaare, di leen nuyu. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Man maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
En tout cas dama commencé tiit daal, sama xel dalu tuuti, tiit naa daal, tiit naa de, tiit naa trop.
Sama gars yi, damay ñëw ci meurtre xew weekend bi passé, muy li nga xam ne mooy vendredi, samedi, dimanche. Vendredi bi mooy Fatou Kiné. Ñu ci bari dañ koo rendi, dañoo jam, dañoo def, dafa ëmb, ëmbul. Fatou Kiné ëmbul. Ah, ba pare xottiwuñu biir bi, ba pare rendiwuñu ko. Ni mu demee mooy benn waay moo ñëw, gis ngeen photom bi, mu costume, ñëw di ko abbu xaalis pour bu mu tuddalee doomam. Fatou Kiné bañ, ñu jàppante, mu jëm koo jamate, dafa am sax ay problème. Kon affaire bi noonu la demee. Beneen bi ci topp mooy Mama Lamine, mooy ki nga xam ni mooy seexam bi rayul. Ndax li tax rayul, ki ñu wax ne moo dee, dafa màndi ba ni tat, ñëw du turbulé. Léegi ci la ko seexu Mama Lamine puus ko, ah, ndogal la, mu puus ko, xottu biteel bi jam ko, te moom moo tojoo xottu biteel bi. Noonu la demee. Keneen ki ci topp mooy Wakaam. Kooku en fait dañ ko rey, kooku moom da doon xeex, ñu rey ko. Kon noonu la demee. Vendredi, samedi, dimanche, loo xam ni dee la. Am na koo xam ni dañ ko jàpp, nañ ko si.
Yow lan nga? Loo doon def laa nii bañ jàpp la? Da nga doon agressé. Sàcc ak agressé bokk. Sàcc mooy bàyyi ba guddi jot, mu yor ndànk dugg jël portable jàmbur, kooku mooy sàcc. Mais agressé mooy kiy jam nit ñi, di jël seen alal, di leen jamate, di leen rey, di jël seen portable, te buñ paree ay 2000, 3000 lañ koy jaayee di ko 15. Yow agresseur nga wala soi-disant agresseur. Léegi loo kii portable am, kañ nga ko jël? Xoolal kii, kañ nga jël portable kii? Le 8 mars.
Seetaan ngeen vidéo bi, gis ngeen niñ ko def. Kon gor moomul yenn yi, gor moomul yenn yi. Am na yoo xam ne dafa ñaaw, dafa ñaaw trop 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 ci ñoo xam ne ay xale lañu. Boo leen di xool amaguñ 30 ans, ah, boo leen di xool amaguñ yenn âge yi, ñu dugg ci loo xam ne ay banditisme amul sens. Fa ngay mujjee, wallaahi fa ngay mujjee du baax, fa ngay mujjee du baax. Kon tey li leen indi loona El Amdy la, ngeen bës abonné, partager maximum. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.